أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, del siwaat ak yéen ci sunu juróomeelu jotaay boo xam ne moom la ñuy amal tey. Xëy na nag mu nekk jotaay bi mujj, ngir ne daanaka yi ñu waroon a tontu yépp te mu feeñoon ci waxu ki nga xam ne mooy Boy Niass, maanaam lu ci bari wax nañ ko, donte nag ab fenkat mu ne su la wax fenam yépp da ngay tardé yow. Waaye yi ci gën a fes daal dafa mel ne am na yuñ ci jot a jukki yuy leer ne ki ñu amal affaire ab fenkat la. Fenkat nag dangay wone lenn ca moom rek ñu xam la ca des. Yim ñuy jaay yépp dara amu ci, du xam-xam, du taxqiq, du gëstu bu sori, du téere yu bari, du ci lenn ci yooyu, lépp ay feni neen la. Loolu nag bu leeree daanaka dañuy far noppalu ci yu baree bare. Tey nag ñu ñëw ci sunu juróomeelu jotaay ngir continuer ci lenn ci li nga xam ne wax na ko ci diggante deuxième partie bi ak troisième partie ci wax yu ñaaw yi nga xam ne moom la doon wax sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha.
Il faut savoir que am na lu mosoon na xew itam, yonent bi mere ko ba dëddu ko moom ak kenn ci soxlaam, ci soxnaam yi, soxlawut may tudd turam. Pendant un mois jëflante wut ak ñoom, tuddu leen, taasu leen. Yenn borom xam-xam yi biñ ñëwee pour defar wax ji dañ ne yonent bi soxnaam yëpp la dëddu woon, soxnaam yëpp la mere woon pendant un mois. Yaakaaruma ne yonent bi dina def loolu. Am na daal ñu ngi ci mere woon, dëddu leen pendant un mois, te dafa am lu xewoon moo tax, te lu duwul lu ndaw, duwul lu ndaw. Alors mu nekk ko.
Nii nag mooy waxtaanam yu mu préféré pour wax ko ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Mooy toujours ngay xool loo ko mën a xase, toujours ngay xool loo ko mën a jame, toujours ngay xool loo ko mën a sikkale. Loolu mooy waxtaane sayyidatuna Aïcha. Noonu lañ war a waxtaane ci moom daal. Mooy yow doo jéema lijjanti lu baax, waaye toujours nga xool ay masaalib, nga koy jéem, même su fekkee ne amut nga créer, même su fekkee ne leerul nga lëndëmal ba nga xam ne kenn du comprendre. Am na lu mosoon a xaw, lu mosoon a xew, li mosoon a xew faaw nga leeral ko. Su fekkee ne am njàngale la, ñu war a wax nangam xewoon na. Su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dëdd woon wala dafa beru woon bàyyi ay soxnaam lu tolloog weer, su fekkee soxna yépp la, soxna yépp la. Su fekkee ne Aïcha rek la, nga indi preuve bi wane ne Aïcha rek la ak lay wekk bi ba lépp leer. Mais ku ñëw pour yàq doo mos a wax lu leer. Da nga naan gis nga am na luñ mosoon a wax foofu, loolu du jar ma ciy dugg. Léegi nag kiy déglu moom te moom xamut téere moom lan lay def, moom day toog di la xaar ba ngay ñëwaat, wala day jël décision ci saa si daan ne yonent mos naa def nangam. Te lépp lu ci nit jàpp yaay responsable bi, yaa gëmloo nit ñi ne yonent musul dëddu ay soxnaam yëpp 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 noonu dem lu tolloog weer wala nangam ak nangam. Waaye moom mii ñuy waxtaane moom moo doon, moom la yonent bi dëddu woon, mere ko, dëddu ko weer, te du woon lu ndaw. Ba tey affaire baa ngi gën a garaaw. Te du woon lu ndaw, te du woon ñéppit. Waaw, yii ngay wax yépp ana preuve ya, ana lay ya? Lay ya nag waxuñu luñ bind, lu wér la ñuy wax ñun. Ndax bind rek moom bu fekkoon moo ñu fi téye, kooku léppay jaxasoo.
Lañ bind tim wér, ci loolu lañu war a indil ñu jàpp ci. Luñ bind tim wér luy wéral waxam ji nag amul moom. Lépp ay fen la. Sabab bi taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itizaal beru ay soxnaam, loola kenn mun la caa wax ne lii la, nangam ji la. Moo tax boroom xam-xam yi dañ caa wuute, ndax problème mu nafaqa, dépense, xaalis, dundu lañ doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu moo doon sabab bi. Ndax sabab ji moo doon sayyidatuna Xafsa ak lu jëm ca wàllu lem ga, ndax sabab si moo maanaam borom xam indi ci yu baree bari yoo xam ne yii yëpp wuute nañ ne ban moo ci doon sababu i'tizaal boobu. Waaye nag luy wone ne ba muy beru moom ñaari nit, ñaari soxnaam ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëddu bàyyi leen lu tolloog weer, ndax jëf ju ñu jëf te loolu nekk lu garaaw, du woon lu ndaw. Loolu ci ban xadis la nekk? Xadis bi fi am ci Buxaari, Sayyiduna Umar moo ko nettali, Abdullah Ibnu Abbasin moo ko laaj. Nettali ba xam nga moom dafa fen ne boroom xam-xam bi ñëwee bëgg koo rafetal. Xam nga war ngaa xam ne boroom xam-xam yi seen yoon nekkul ci xadis, xadis bu xas ba texte bi am, xëy na ñoom mën nañoo indi seeni taawil rafetal wala ñu ñaawal wala nangam ak nangam. Ànd ak boroom xam-xam yi bu ñuy ñëw ji rafetal, yow lan moo la war yow nga ñëw ñaawal ko? Nga xam ne kii mbaam la, mbaam. Buñ ne boroom xam-xam yi gis nañ ab xisa boo xam ne dafa xaw a lu dangereux la, ñu koy rafetal, yow kay ci rafetal gi nga war a bokk yow. Léegi nga ñëw pour lan yow? Pour ñaawal liñ doon rafetal ñoom. Waaye rafetal ak ñaawal sax daf caa amut, ndax xadis ba nee la tëdde. Ni mu tëdde moo di ne boo demee fa Seydina Omar di nettalee ca Saxiixul Buxaari, Seydina Omar mooy wax, mooy nettali, te la muy nettali da ngay gis ne mbooleem soxna yonent bi la concerné, te kenn mun laa lu garaaw loo lu garaaw, maanaam lañ la taxoon yonent kii leen lu garaaw la, maanaam loolu dañ koo xamul sax bay xam lu garaaw ak lu woyof la. Waaye nag man njeextalu xadis ba mooma ca neex, aayatu taxyiir ba mu ñëwee te ca cetal xadis bi loolu moo fa nekk, nga xam ne kon liñ doon laaj wala la sababoon budul nafaqa itam, budul wàllu joxe, wàllu dund, wàllu xaalis, jege na ko. Ndax Sayyidatuna Aïcha dane foofa la Yàlla wàccee aaya bi: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya wa zinataha fa taalayn noon noon noonu. Loolu mooy ayatu taxyir. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axirata fa inna Allaha aadda lil muxsinat minkunna ajran azima. Mu ne aaya boobu nag ba mu wàccee mu laaj ma man, maanaam loo tànn daal, àddina wala man. Ma ne ko man inni uridu llaha wa rasulahu wa daar al axirata. Mu ne summa xayyara nisaahu, mu laaj yeneen soxnaam yi, kon affaire bi concerné woon na leen ñoom. Bu fekkoon ay rek la kay. Summa xayyara nisaahu fa qulna mithla ma qaalat aishatu. Kon lan la woon? Nga xam ne li boo ñes di wax lépp ay feni neen la. Boo bëggee ñaawal nag da ngay fexe ba créer ba am preuve yu leer door a wax, waaye kenn du fen ci ngelaw, day gaaw a dem.
Wax jiñ ko askan que ne yonent bi ci loxoom la génnee àdduna. Loolu tamit comme ñaari weesu woon la, dafa am ñaari version yu ci am. Benn version bi, Sayyidatuna Aïcha moom mooy wax ne yonent bi sama néeg la génnee àdduna, sama loxo la génnee àdduna, nangam la xewee, nangam la xewee, nangam la xewee. Vous serez surpris de constater que mbooleem saxaaba yi, Sayyidatuna Aïcha moom moo koy nettali moom kenn.
Vous serez surpris de voir ça. Beneen version bi wax nañ ne yonent bi ci loxo keneen la génne àdduna, soxlawul may tudd turam. Et am na neneen nuñ ko waxee itam foofu.
Fii itam ñu nettali ci nettali bu wér mu nekk ci Saxiixul Buxaari, Sayyidatuna Aïcha nettali ni yonent bi faatoo te fekk mi ngi sukkandiku woon ci moom, wala mi ngi ngeganu woon ci soxnaam soosu di Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Muy nettali boo xam ne bu wér la, téere yépp nettali ko, kenn dingatul loola ne Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noonu la faatoo, soxnaam soos yi moo ca mujj. Loolu moom la ñépp fas, moo wér itam, amut wuute. Dof nag mooy wax ne diw rekk ko nettali, kon dañ cee war a sikki sàkka, loolu ay fen la. Lu bari nit ko ko fekke képp ko mën a nettali, nit loo fekkewul mënoo ko nettali. Ki dundu affaire bi nag kooku bu ko nettalee foofu lay wére. Bu ko keneen nettali woon kay dañ naa ko ndax yaa ko fekke, waaye moom mi nga xam ne mooy dund di fekke di wax ne nangam man maa def nangam, maa gis nangam, kooku moom lañuy jiital ci nangub xisa. Léegi nag chia yi ñoom dañoo weddi loolu, moom mu weddi ko ànd ak ñoom. Wax naa la lépp lu chia weddi moom da koy weddi, lépp lu chia yi saxal da koy saxal. Masala bu chia yi di dut baaraam daf cee dut baaraam, képp kuñ sikkal daf lay sikkal, bu dul siit itam ab dof rek, dof rek kay def loolu. Maanaam bokkoo fii bokkoo fee, yaa ngi ci diggante bi di analyser ba war a dem sawara ci say analyse. Kon chiit yi ñoom bañ nee du Aïcha, dañu wax ne Sayyiduna Ali la radiyallahu anhu. Waaye bañ waxee ne Sayyiduna Ali la itam, ñoom dañ ci amut firnde ju dëgër juy wone ne tuwuffiya nabiyu fi xijri Sayyidina aliyin radiyallahu anhu. Loola amuñ ci benn xissa boo xam ne xissa bu wér la. Weddi nañ waxu Aïcha bi, waaye amuñu dara luñ fa mën a teg nag, du benn xadis bu wér. Moom nag mu naan léegi am na keneen ku ñu wax jëru may tudd turam, boo ko tuddul itam nit ñi xam nañ ko di, yow rek yaa jàngut, waaye nit ñi moom amuñu problème boobu. Bañ waxee ne Seydina Ali la, boo leen laajee nu leen yéen luy seen wax, luy seen firnde, luy seen firnde ci seen mbir yi, xanaa doo leen jël ay wax yu wérut di ko dàqee wax ju wér. Dëgg-dëgg loolu am xel mënu ko def. Xadis yi ñu indi nag ba nga xam ne manes naa jàpp ne lii ab xadis la, kooku mi ngi ci musannafu Ibnu Abi Shayba, Ummu Salamata moo ko nettali ci ne Seyduna Ali moo fa mujj. Moo fa mujj mooy xam nga kin mënu caa déggee dara, moo fa mujj, c'est-à-dire moo mujj dugg ci kër gi bis boobu yonent moom la mujj waxal mu dem, maanaam journée boobu geneen góor duggaatu fa. Amul lenn luy wane ne ci xadis booba ne lii de dégg nga li muy wane mooy du Seydina Aïcha, kon Seydina Ali la. Fa kaana aliyun aqrabu nnaasi ahdan. Waaw, moom ñëw na ak yonent, ñëw na ci yonent bi ci bis booba, yonent woolu na ko wax ak moom. Fa akabba alayhi rasulullahi wa ja'ala yusaaruhu wa yunaajihi summa qubida min yawmihi dhalika fa kaana aliyun aqraba nnaasi ahdan. Lii de mooy xadis bi. Yonent woolu na Ali ci bis bi mu faatoo, toog ak moom, wax ak moom lu yàgg, ñu kiiwante wax lu yàgg. Léegi ci bis boobu la yonent faatu. Ali yee ko gën a mujjoon a jege, maanaam Ali yee fa mujjoon wax ak moom, mooy ñu dëgg ca nag daan nekkoon du Seydina Aïcha, mais si Seydina Ali la.
Loolu lii kenn xamu ko, kenn xamul lii mooy lan. Loolu yépp nag mooy su xadis bi wéroon, su xadis bii may wax laa de, su wéree mënul tegtale dara. Mooy Seydina Ali daal amaana bis boobu mu mujj daal. Waaye nag bu demee xanaa dafay bàyyi soxna yonent bi ñoom, te kenn ci soxna yonent nag moo ne yonent sallallahu alayhi wa sallam boobu bi muy faatu man maa fa toog man kese. Xanaa wax jooju leer na moom. Kon xadis boobu wax laa ne wérut. Xaakim indi na ko ni xadis bu wér la ak yu ni mel. Waaye nag boo demee ci borom xam-xam yi danañ xam ne xadis boobu daiful isnaad yi. Boo ca demee danga ca fekk diw sàngam diw mooma, kenn du jël ay waxam. Dégg nga, bu wéroon amut lu mu séq ak xadis bee Aïchatu wax radiyallahu anha. Dégg nga, amut dara loo xam ne mën na ko caa wàññi wala mën na ko caa sikkal ba du nekkati Aïcha, Sayyiduna Ali lay doon, loolu amu ci. Ndax Ummu Salama ma nettali waxul ne Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu tàqalikoowul ak yonente ba yonente bi faatu, daf ne gis ci bis bi yonente faatu moom gisee na ci ak Ali kese, gisee na ci ak Ali. Loolu daal moo ca leer. Yeneen xadis yañ ci teg nag moom di ko dëgërloo moom benn wéru ci, du ay xadis, ay waxi dof la. Ndax xadis yëpp boo ko toppee dafay teere ci kenn, maanaam Ibnu Saad moo ko nettali ci tabaqaat, waaye dafay teere ci kenn koo xam ne da ngeen di jàpp tur woowu. Amul dara loo xam ne moom lijjanti na ko wax ko ñu mën koo jël, muy Muhammad Ibnu Umar al-Waqidi. Kooku ñëpp dëppoo ci sànni ay nettaleem, ñëpp dëppoo ci sànni ay nettaleem. Léegi nag da ngeen di jàpp Waaqidi moom, ngeen jàpp ko ne moom kon lépp lu mu nettali kenn du ko jël. Am na keneen koo xam ne tamit lépp lu mu nettali kenn du ko jël, mu tudd Sayf Ibnu Umar. Di jàppal leen ma ñaar ñii bañ teeral, ñoom ñaar ñépp seeni wax dañ koy sànni.
Mais loolu permettez que ñu ñëwaat ci semaine prochaine incha allah, moom mooy gën. Maa ngi jéggalu ci njar gi ma njar soow mi, xam naa ne tàmmu leen sama waxtaan muy demee nii, mais comme ni ma leen ko waxee, dafa am yu baree bari yoo xamante ne xorma ak teggin du la may nga di ko wax. Donc on donne les grandes lignes et après kenn ku nekk nag mu dem ak boppam. Suñuy waayjur lañu, suñuy kilifa lañu, et su ma doon wax ci sama waayjur bu jigéen wala sama waayjur bu góor du ma wax yenn yi. Donc su may wax ci sama waayjur tamit ci wàllu diine comme soxna yonent bi du ma wax yenn yi, et ça vous pouvez le comprendre facilement.
Waaw, ñun ñu ngi laaj nag Boy Niass comme dafa njar soow bi, maanaam yéen ngeen xalaat bu bëggoon a wax lu ñaaw kon lan lay wax? Comme moom fi mu toll nii wax yu ñaaw yi yëpp mooy dama koo njar, mu ko diminuer ba nga xam ne wax ji daanaka fi mu toll nii mënees na koo dégg daal. Kon moom li ci xolam te génnewu ko lam njarut, maanaam yéen xalaat leen ne lan la war a doon wax ya nga xam ne du am njar te mi ngi ci moom, wax yaa ngi ci moom da ko génnewu ko, wax yooya num lan lay doon. Ku mën a wax ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moom dafa amoon nangam nangam, lu wër tudd ay jikko yu ñaaw, tudd ay difficulté yu mu jural yonent bi ak yonent bi mere gum ko mere, dëddu ko ab weer, nangam ak nangam, dafa créer place ci yonent bi yépp mooy njar mi. Bañ rayee Seydina Aliyin dafa kontaan, bañ rayee Seydina Omar kii Ousmane dafa kontaan, dégg nga, dafa wax sax ay bayit, dégg nga, ngir wane kontaan. Maanaam yii mooy njar mi. Waaw, boo ko njarul lan lay doon kon? Loolu mooy laaj bi. Bu fekkee dem nga ba njaroo looy wax?
Alors Sayyidatuna Aïcha position Seydina Ousmane gudd na fan parce que def na xilaafa pendant 11 ans wala 12 ans. Ci 6 ans yu njëkk yi mën nga wax ne y avait pas de problème entre moom ak Sayyidatuna Aïcha.
Ndax xadis yu bari yoo xamante ne dafay tagg Seydina Ousmane, dafay wax ay ngëneelam, da ngay gis ne ci Sayyidatuna Aïcha lañ koy riwaaya, et l'entente était là. Mais ci 6 ans yu mujj yi wala 5 ans et demi yu mujj yi, bi mouvement sociopolitique yi commencé, Sayyidatuna Aïcha, sa position a changé et
Bokk na ci njar gi mu njar soow mi te waroon a wax xëy na lu gën a garaaw loolu, mooy wane ne Sayyidatuna Aïcha maanaam ay bëgg-bëgg boppam rek lay topp daal. Fi mu toll nii, su fekkee ne kontaan na ci yow, daf lay riwaayal ay xadis ne yonent moo la ko wax. Su fekkee ne mere na la, xëy na day wax ay xadis yoo xam ne yonent wax na ko ci yow ci lu ñaaw, wala moom mu lay wax lu ñaaw yow. Ni lii mooy njar mi, mooy defar gi daal, maanaam xaw a wax lu xaw a woyof tuuti. Ndax nee na diggante Sayyidatuna Aïcha ak Sayyiduna Usmaan radiyallahu anhuma, ñoom seen diggante neexoon na ci 6 ans yi xilaafa yi Usmaan yu jëkk yi, 6 ans yu jëkk yi seen diggante neexoon na. Waa ci naka la neexee? Mu ne Sayyiduna Usmaan ngëneel yu bari yoo xam ne ci ay xadiis boo ko xoolee riwaaya ba dafay teeree ci Sayyidatuna Aïcha, moom moo koy nettali xadiisu ngëneel yi. Ngëneel yu bari maanaam Sayyiduna Usmaan am na ko, Sayyidatuna Aïcha moo ko nettali. Loolu mooy wane ne ñoom 6 ans yu jëkk yi maanaam neexoo woon nañ. Léegi laaj bi mooy xadiis yi nga xam ne Sayyidatuna Aïcha nettali woon na ko ci ngëneelu Sayyiduna Usmaan, maanaam kañ la ko nettali, kañ ak luy preuve bi? Mi ngi ko nettali ci dunduk baayam, maanaam bi baayam di nekk xalifa la ko doon nettali ay nit, wala ci dundu Seydina Umar la ko doon nettali ay nit, wala ci dundu Seydina Usmaan la ko doon nettali ay nit, wala gannaaw bi Usmaan faatoo ci dundu ci xilaaf ak Seydina Ali la ko doon nettali ay nit. Ci ban période la doon nettali xadis yi? Xam nga waa ji moo mën a fen. Maanaam 6 ans yu njëkk neexoon na ndax xadis yi mu doon nettali. Kon xadis yi daal ci 6 ans yu njëkk yooyu la ko Aïcha doon nettali. Ban preuve la? Luy preuve bi? Yii yëpp expert ci fen képp moo tax nga mën a wax dégg nga ci 6 ans njëkk yi juboo woon nañ, ndax gis nga boo xoolee ci téere da nga gis ay xadis yoo moo ko nettali. Kon xadis yooyu moom ci 6 ans yu njëkk yi lañ ko doon nettali. Loolu mooy fen wu njëkk bi. Léegi nag nga ñëw ci xadis yi ba xam li muy wax, nga xool li muy wax maanaam ci lan la jëm. Xadis bu njëkk bi ci Muslim, wala boog ma jukki ca tuuti xadis rek ci Muslim, Sayyidatuna Aïcha dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Usmaan ñëw na mu jekkalaat ni mu tooge, te fekk na am na ñu jëkkoon a ñëw ci ay ponkali saaba. Waaye nag Sayyidatuna Aïcha laaj ko ne ko lu tax yow bi Usmaan ñëwee rek ci nga defaraat toogaay, ci nga toogaat carrément, jekkalaat toogaay? Mu ne ala astahyi min rajulin tastahyi minhul malaika, xanaa duma rus, duma am kersa ci waajoo xam ne malaaka yi dañoo am kersaam. Loolu moom moo nekk ci Muslim. Boo demee ci sunan Tirmisi, da ngay fekk mu nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Usmaan ne ko yaa Usmaanu innahu laalla Allaha yuqammisuka qamisan fa in araaduuka ala xalcihi fala taxlachu lahum. Amaana Yàlla ci jamono dan la ràngal am mbubb, dan la solal, suñ ko bëggee summi, forcé la pour summi ko, bu ko summi. Loolu mooy lan? Kon Sayyidatuna Aïcha munul forcé Sayyiduna Usmaan pour mu summi yére bi. Xilaafa gi la, xilaafa gi am na ñu ñëw bëgg ko nangu ci sa loxo yow Usmaan, bu ko nangu. Waaw, Naka lañ mën a waxee ne Sayyidatuna Aïcha moom moo bëggoon a simmi yére bi moom, te moom moo solo xadis boobu? Waa bi mu koy soloo te booy ñës nee na booba daa neexoo woon ak Ousmane. Waaw, boo neexee woo Ousmane da nga koy junju ne ko xilaafa gi nga nekk yow waroo ko simmi. Kon boo naqare woo ak Ousmane looy wax yëpp? Li gën a nekk réew ne mooy jàpp gim bëgg a jàppal nit ñi, nit ñëpp fas ne Sayyiduna Aïcha bu kontaanee ci yow day sos ay xadis. Ndax nee na 6 ans yu jëkk yi amuñu woon problème ndax moo doon nettali xadis yi. Kon bu la meree nag nu muy def? Day bàyyee nettali ay xadis, day sos ay xadis, da lay wax lu ñaaw, day na lan lay def? Lépp liñ wax ne Sayyidatuna Aïcha moo ko wax ci Ousmane ci wax yu ñaaw, dara du ci dëgg, lépp ay fenkat yu mel ne Boy Niass rek ko koy def. Boo xoolee ci téere taarix yi, fenkat yu mel ne moom ay expert nga xam ne dañuy defar affaire ba film bu rafet te dara du ci dëgg, lépp yi fen la. Seyduna Ousmane mën na yor xilaafa gi di ko doxal, nit ñi am ci ay critique yu ñuy def ci xilaafa gi, loolu dàqontewul ak ngëneelam dara. Te Seydina Ousmane itam amut kum amoon ak problème ci tàmbali maa xilaafaam wala nangam. Am na lu xew loo xam ne nit ñi d'accorduñ ci, ñuy critiquer loolu. Loolu moom daa yàqul ci mbaaxug nit keek wilaayaam ak xutbaaniyaam ak daraam dara, ndax nit koo gis te du yonent rek du maasum. Kon nag mën na def ay erreur ci ni muy doxale. Loola ña bokkoon na moom yonent ba, ñoom am nañ droit critiquer ko ne lii d'accorduñ ci wala nii doxalin bii nangam ak nangam. Loolu àndut ak da ngay wàcc par force, dañ lay rey, dañ lay nangam, nañ ko rey, nañ nangam, bokkul ak yooyu dara. Sayyidatuna Aïcha nag amoon na boobule rôle. Li mu gis te mooy du nii, mu ne nangam ak nangam ak nangam dees ko war a jooyanti. Loolu amul ak coxar, amut ak mbañeel, amut ak dara, amut ak nañ ko rey, nañ nangam, uqtulu naasalan, lépp ay feni kese, dara kenn mu wax benn sanat bu wér boo xam ne wax ju benn wax bu ñaaw boo xam ne Boy Niass wax na ko mu am benn sanat bu wér wér, amut. Xam nga fenkat buy woote woone moom xam-xamu xadis fi mu toll nii ci réew mi kenn mënu ko ci. Xam nga loolu dafa reelu sax. Te yow mënoo wax benn xadis bu wér, wax yi ngay wax yépp amut benn bu ci wér, benn mënut a wax ne benn xisa moo wér, benn amut benn bu ci wér, wallahi wal quran benn xadis bu wér amu ci. Yépp yi muy wax mi ngi ci taarix yi nag, mi ngi ci téere yi, waaye téere yi kay ay fen a ngi ci itam di, ndax ay waddaauun kadaabuun nangam nangam dañuy nettali mbir ne nii la demee fekk araam.
Sayyidatuna Aïcha dafa bëggoon bu ñu reyee Sayyidina Ousmane xilaafa gi delluwaat ci fameem ci Banu Adi, maanaam Talha ibn Ubaydillah, Sayyidina Talha nekk xalif. Malheureusement li mu bëggoon amul, ba nga xamante ne ni waa ji ñëwoon ne ko rey nañ Sayyidina Ousmane, mu kontaan. Bi mu ko ne kan la ñu jox xilaafa gi, mu ne ko ginnaaw gi daal gars yi dañoo décidé jox xilaafa gi Sayyidina Ali. Sur le champ et sur l'instant Sayyidatuna Aïcha changé discours complètement, daal di ne non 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 non, Sayyidina Ousmane dañ koo tooñ, dañ koo rey ci tooñ, il faut ñu fayul ko, il faut ñu def revanche, nangam ak nangam. Waa ji daal di yéemu ba jàng ay bayt, fa min kil bidaa wa min kil xiyar. Bu ngeen delloo ci téere taarix yi da ngeen ci fekk bayt yooyu, yaakaar naa bu ngeen tàppee ci Google sax war ngeen ko faa fekk normalement. Fa min kil bidaa wa min kil xiyar wa min kil riyaax wa min kil matar wa anti amartana bi qatlil imaami wa qulti lana innahu qad kafar fa hab ataanaaki fi qatlihi wa qatiluhu indana man amar. Maanaam yow yaay la plus élégant, yow yaa ñu digal ñu rey ko, wax nañu yéeféer la, ñi rey ko léegi ba pare, te ñun pour ñun digle moom moo rey, ainsi de suite. Dellu leen ci téere yi ngeen xool bayt bi, wala ngeen tàppe ko léegi ci Google, fa min kil bidaa wa min kil xiyar wa min kil riyaax wa min kil matar. Sayyidatuna Aïcha daal di retourné waat Màkka parce que bëggul woon xilaafa gi dellu ci Banu Hashim. Ñoom pour ñoom Bi yonent bi demee rek, Banu Hashim dañ leen a waroon a museler, tegee leen de côté, et mu waruñoo boole xilaafa ak nubuwa ci benn famille.
Kon moom day fen di fen di fen di fen ba fen loo xam ne ñi muy jéem a duufal sax te mooy chia yi gëmuñu loolu. Chia yi ñoom dañoo leeral ne Aïchatu radiyallahu anha maanaam Seydina Ali la àndaloon pour ñu fal ko, maanaam bu fi Seydina Uthman jógee Seydina Ali falu, loolu moo doon waxu Aïcha. Ñoom nag fi ñu jaaxlee wala li leen jaaxal wala li seen problème mooy kon lan moo tax Sayyidatuna Aïcha waral wala bokk ci sababam génnam gim génn ba maarakatul jamal amee ci. Foofu daal fa la seen wax yépp di teere ji. Waaye ñoom amuñu woon problème lu jiitu ne Seydina Ali wala boog Sayyidatuna Aïcha dafa doon préparer pour ñu rey Ousmane après mu fal. Lépp ay feeni neen la. Feeni neen nag mooy dama njar soow mi, ngeen baal ma ci njar gi ma ko njar, dégg nga, du baat yooyu lañ waroon a wax, dañ koy njar rek ndax kii daal ngeen baal ñu ci njar gi daal, dégg nga. Loolu nag man waxuma ko, seeni téere lees koy fekk. Am na téere boo xam ne ci maarakatul jamal lay wax. Kan moo ko taalif? Ku ñuy wax Abu Abdillah Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Nu'man, ñu koy wax al-Cheikhul Mufid ci siyaaya. Al Mufid moo wax ci téereem ne ku ñuy wax al Ahnaf Ibnu Qays dafa ñëw fekk Usmaan ñi ngi ko xisaar, mu ne kii du génn ci lii, faw day faatu rek. Léegi nag war nañoo xam bu fi jógee kan lañ war a fal. Mu ne maa ara hadha rajula illa maqtulan, Usmaan mi moom foo ci ray rek lay mujje, ndax xisaar bi metti na, embargo bi metti na, affaire bi tar na lool. Léegi daal léegi yow Talha ak Zubayr, fa man ta'muraani an ubayi'a wa tardawnahu li, kan ngeen di ñuy joxoñ ñu jëm jaayante ak moom, ndax kii moom dees danañ ko rey moom Usmaan mi moom ni affaire bi demee moom circonstance moom mënu cee génnaat. Léegi nag moom kan ngeen ñuy joxoñ pour ñu gis nga Talha ak Zubayr, ñu ne ko aliyan, fa qaala aliyan. Mu ne fa xarajtu xatta ataytu makkata wa biha aishatu, mu ne ma génn dem Makka, fa laa fekk sayyidatuna Aisha, fa daxaltu alayha fa qultu inni la axsibu hadha rajula maqtulan. Man daal jàpp naa ne Usmaan mais ci xisaar bee mu nekk affaire bi tar na tar goo xam ne dañ ci rey rek lay mujje. Kon nag fa man ta'murini, koo may digal yow yaay Aisha an ubayi'a. Xam nga booy ñes nee na Aisha dafa bëggoon Talha nekk xalif, xilaafa gi delluwaat ci famille, lépp ay fen la. Chia yi sax waxuñu loolu. Fa qaalat sayyidatuna Aisha ne ko bàyyi aliyan, bu nga demal nga jaayanteeg Aliyu. Lu tax waxul demal jaayanteeg Talha? Chia yi ñoo ko seen téere de. Yow xam naa da ngay chia bu bees boo xam ne xam naa miina goo affaire yi daal. Léegi nag mu dem nag moom na xisa bi fi mu teere, li ko jaaxal mooy bi Sayyiduna Usmaan faatoo wala biñ ko rayee, moom Aïcha daf doon revendiquer deretu Sayyiduna Usmaan. Waaw, léegi lan moo tax loolu wala nangam ak nangam, foofu la gaa yi nekk. Waaye Aïcha dafa bëggoon a fal Talha, loolu de amul ci téere yi. Waxal ban téere la am, te bu la ban téere la am nag na wér. Wax ji ban téere la am rek loolu amul solo. Li am solo mooy nga ne téere sàngam la am te wér na, waaye téere sàngam la am te ay fen la, loolu jërul nettali, loolu du dara.
Loolu daanaka bañoon a wax sax ko gën. Su fekkee yow li ngay nettali xam nga ne du ay dëgg, waaye daal ma nga ci téere, mais loolu nan lañ ci defee live di wax loo xam ne du dëgg waaye ma nga ci téere, loolu mooy lan? Ñun de bu ñuy wax li ñuy tax a jóg mooy wax loo xam ne ma nga ci téere te wér na, la ne ci téere te nekk ay fen ñu ba ko fa, wala ñu nettali ko pour wane ne lii dara du ci dëgg. Te loolu mooy li ngay wax nag, li ngay wax yépp A ba Z lépp dara du ci dëgg, mi ngi ci téere yi nag waaye lépp ay fen la, te amul benn boo xam ne Boy Niass mën naa génne ne bii dëgg la, yépp ay fen la. Nga jàppal ma nag Sayf Ibnu Umar at-Tamimi, dinaa la indi léegi Baye Niass ci même fi mu taxaw nii, moom Boy Niass muy leeral ne Sayf Ibnu Umar lu mu nettali du dëgg, xissa yii mu nettali fii yépp Sayf Ibnu Umar la. Xoolal contradiction boobu, moom nee na Sayf Ibnu Umar lu mu nettali du dëgg. Sayf Ibnu Umar moo nettali xissa bii nga xam ne moo am fa min kil bidaa wa min kil xiyar, xissa boobu Sayf Ibnu Umar a ko nettali, mi ngi ci Tabari. Du dëgg de, dara du ci dëgg. Sayf Ibnu Umar lu mu nett dëgg, loolu Boy Niass mii moo ko wax. Dañ ko tuumal zandaqa, dafay créer ay image, dafay créer ay film, day nangam ak nangam, yooyu yëpp moo ko wax. Uqtulu na'thalan ak nangam ak nangam, ba xisa yoo gis muy nettali Sayf Ibnu Umar lay teere, te moom moo ñuy xamal ne Sayf Ibnu Umar du wax ko tu dëgg. Xaaral ma jox la ko nga déglu Baye Niass mu confirmer ay fenam, moom mu confirmer ko boppam.
Mu am nag benn waay joo xamante ne mu ngi tudd Sayf Ibnu Umar at-Tamimi. Il est décédé à l'an 170 de l'Hégire, je crois, de mémoire. Sayf Ibnu Umar dafa ñëw créer ñu beneen riwaaye bu romancé ci xew-xew yi nii, dem sax ba inventé ay nit ñoo xamante ne ni existé wuñu, mësuñu existé. Par exemple, di nga fekk Sayf Ibnu Umar moom moo ñu indil riwaaye ku ñuy tuddee Abdullahi Ibnu Saba al yahudi. Pyramide bi ki nekk ci kaw cosaan bi benn waay la woon bu nekkutoon wax katu dëgg. Dem leen ngeen xool tarjamaam ci téere taarix yi, muy Sayf Ibnu Umar at-Tamimi, kuñ daan tuumal sax zandaqa la. Moom ci Banu Tamim la bokk. Banu Tamim bokkut ak Banu Taym, ak Banu Tamim bokkul. Léegi Sayf Ibnu Umar moom ci Banu Tamim la bokk. Qu'est-ce qu'il a fait? Il est venu inventer benn légende bu tudd Abdullahi Ibnu Saba. Mu ne benn yahud bu tuub la woon. Je vous raconte en résumé, de façon succincte, li mu wax ci kii boobu. Mu ne Abdullahi Ibnu Saba benn yahud bu tuub la woon bu jigee woon Yemen. Bi mu tuubee ñëw commencé di tukki, dem ci dëkk yu bari, dem na Cham, dem na Égypte, dem na Kuufa, dem na Médine. Dafa amoon idéologie bu bon pour yàq l'islam. Noonu l'islam la woon, mais dafa ñëw mbubboo l'islam, dem fexe ba influencer yenn jullit ñi ci yenn taabiin yi ak yenn saxaaba yi. Bokk na ci lim leen gëmloo mooy Sayyidina Rasulullah dina dekkiwaat, dina ñëwaat, maanaam deewul nii rek mais day dekkiwaat. Ba pare bokk na ci lim leen gëmloo mooy Seydina Ali moom moo waroon a doon yonent bi, moom la yonent bi bind ci wasiyam.
Kon nag mën nañu taxaw foofu. Fa min kil bidaa wa min xiyar, lii la Aysa kii woon, après mu dem fee yëpp Sayf Ibnu Umar a ko nettali ak yeneen yu mu waxoon ci xalqa yi jiitu, Sayf Ibnu Umar lay teeree. Te moom lépp lu mu nettali daanaka la ci ëpp Sayf Ibnu Umar lay teere. Moom moo wax ci làmmiñu boppam ne Sayf Ibnu Umar du wax katu dëgg, dañ ko tuumaal zandaqa, dafay créer ay film. Lépp lu mu wax kon nañ ko sànni. Kon moom mii lépp lu mu wax ma nga ca mbalit mi, ndax li mu wax lépp ci kii mu confirmé ne kii ab fenkat la, ci kii la koy jële. Na xoolaat nag sanad yi muy nettali. Kon moom ndeke moom xàmmewul sax li muy wax. Moom jël ab fenkat boo xam ne gëm nga ne fenkat la, te yow yaa ko wax, yaa ne Sayf Ibnu Umar lu mu wax du dëgg, di nettali ay xissa yoo xam ne day jëm Sayyidatu Aysa te Sayf Ibnu Umar a ko jël. Yow dof, yow wér nga yow. Suñu waxee ngay jaay nit ñi jàng xam nangam te xamoo daara. Dama ko njar nag wax bi, waaw.
Kon foofu laay taxaw. Amaana fen yi ma bàyyi ci diggante bi te tudduma ko, lii namuzaj la rek yi ma def yépp, juróomi xalqa yépp pour wone exemple expert ci fen. Boy Niass Awsa lépp lum la wax day fen, lépp nag, lépp lum la wax day fen. Man ngaa taseeg moom mun la ilmul hadis kenn mënuma ci, day fen. Man ngaa taseeg moom mun la xam-xam boo wax mun la moo ci raw moom. Taarix fi mu toll nii, anthropologie maa ngi dégg mu wax nangam nangam ba faaw nga xam ilmul athar, xam kalaamul arab. Bare ko yow da nga cee xam dara. Waaye yow lu la dugal ci yii, bëgg a feeñ, bëgg a fés, da ngay gën a suulu de. Maa la ko wax, doo feeñ mukk, suulu ngay def. Sëriñu lasaraar fu lu muy sëriñu lasaraar ak xam-xam man luñ séq laa xamul. Yow kay yemal ci jigéen ñi ngay ñaanal rek te bàyyi si caaxaan yi, te nga xam ne nag Yàllaa ngi lay gis de, Yàlla. Te loo jàpp ne nit ñi xamuñu ko xam nañ ko nag, loo jàpp ne nit ñi xamuñu ko xam nañ ko. Xanaa kurus képp ku ko topp di kocc koccal Yàlla xamal la ci nit loo xam nit kooku wax la ko. Kon làqatu moom xam naa ne yombut, nit nay def lu jub rek, nit nay def lu jub rek, nit nay def lu jub. Maa ngi xaar nag déglu ba xam leneen lu ñaaw lu muy waxaat, moo xam ci Sayyidatuna Aïcha wala beneen sang ci gaa yu baax yi, comme moom gaa yu baax yi la ko Yàlla nattoo. Nit nag bu waree dem sawara noonu lay kiwe, xanaa mu dëpp rek bàyyi yi muy def, tuub, nekk ci li mu war a ne, dellu jàppi tarixaam, ñu dugalaat ko ca, jox ko wird, dégg nga, mu sàmmonteeg charte ya, te bañ a ŋàññi benn waliyu, bañ a ŋàññi benn yonent, bañ a ŋàññi benn saxaaba, daal di toog ci ruqam rek jàpp njàmburam te bàyyi lasaraar gi muy fen. Yooyu yëpp daal bu ko defee ci lay nekk jub, waaye yoon wi mu jaar moom yoonu sawara la, Yàlla bu mu ci yegg nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.